Был парафирован руководителем переговорной группы из Киева. Он поставил там свою подпись. Вот он.
Naby Vision.
Он есть.
Gis ngeen kii di Macky Sall, instant bi ñaari problème la am. Benn problème bi mi ngi tudd Ousmane Sonko, beneen problème bi mi ngi tudd xaalisu Sénégal. Wax ji bëri na torop, mais man maa leen di jox vraie version lan moo xew, parce que gis ngeen lii nii, doo leen ko mës a gis ci télévision sénégalaise, parce que ay naafekk lañ. Li xew ci dëkk bi duñ leen ko mas a wax. Gis ngeen mburu ak lii nga xam te moo di diwlin day ñëw manqué Sénégal. Mburu dina jóge ci 200 francs dem ba ci 450 francs boo leen bàyyee Macky Sall ci réew mi. Laaj leen ma lu tax. Yéen a ngi fàttaleeku jóge na Sénégal barki Demba Ndiaye, balaa muy dem Paris, dem Ukraine, nee na moom day massawu, ànd ak quelques présidents africains yu mel ne moom, dem fee nga xamante ne moo di sa Ukraine. Nee na day massawu. Massawul de, loolu yóbbu ko foofu de. Gis ngeen Poutine lim ko wan feuille bi, xam nga lan la? Naa leen ko traduire. Feuille bi benn accord la entre États-Unis ak Russie depuis 1991, après guerre mondiale bi. Waaw, dañoo signé ni que Ukraine day nekk pays boo xamante ne day neutre, du mës a dugg ci organisation OTAN bi. Ñu signé loolu, ñëpp ne waaw, parce que yéen ngi fàttalee ko jamonoy Hitler, li mu doon def Union soviétique. Loolu moo andi affaire bi yëpp. Loolu moo andi président Russie balaa Poutine di ñëw signé affaire boobu noonu pour toog xaar, parce que xamoon na ne lii lépp dina ñëw. Sama gars yi, lan moo dugal président Macky Sall ci wax jooju noonu? Tey laa leen koy wax. Gis ngeen Macky Sall, instant bii nii, mburu dina jóge ci 200 dem ba ci 450, diwlin dina manqué, parce que fleur tournesol fee lañ koy jëlee, fee nga xamante ne moo di Ukraine ak Russie.
Naby Vision.
Li mu waroon jëndee, parce que ñun suñu Sénégal am na lépp, mais Macky Sall exploité wu ko. Dafa waroon jënd ay machines yoo xamante ne day transformer bay gi, mais defu ko. Dafa waroon def ay kii nu mu tudd sax, ay usine, tabax ay usine pour dugal ci affaire pour ndaw Sénégal mën a liggéey, ñu jox leen ay contrat, ku ci nekk weer bu dee ñu jox la salaire 250 000, 300 000 jëm kaw. Loolu la nit ñi di da bàyyi Sénégal, jël gaal gi dem fekk ji ko Espagne, dem fekk ji ko France, dem fekk ji ko fee nga xam te moo di États-Unis. Loolu la Macky Sall di nëbb. Loolu la ki nga xamante ne moo di Macky Sall di nëbb. Ndax su doon massawu kase, sama gars yi, foofu la seen xel war a nàccee. Su doon massawu Ukraine kase moo leen tax a jóg, lan moo tax Union CEDEAO bi yépp jóguñu ak ñëpp, même ñu bokkul CEDEAO bi, ñi nekk Afrique, pays yi nekk Afrique bëri na, lan moo tax ñoom ñëpp demuñu massawu ji? Lan moo tax demuñu? Parce que gis nga kii, da nga faa gis Côte d'Ivoire, da nga faa gis Mali ak yeneen yeneen dëkk, parce que ñooñu instant yi dañ faa teg président yu mel ne Ousmane Sonko. Teg na ay machine, teg ay usine, ndaw réew ñi ñu ngi liggéey, am ay compte bancaire. Sénégal, ban ndaw nga fa gis ñi fa am compte bancaire? Xam nga ñan la? Ñi nekk ci télé yi di fen, ñi xaal ñi nguur gi di leen tuur xaalis, ñooñu dañoo am compte bancaire. Sama genre gi de amuñu woon compte bancaire, xamuñu woon sax la mooy compte bancaire. Ndaw 14 ans la war a ubbi compte bancaire. Loolu la ñu bëgg indi Sénégal. Loolu moo tax ñuy xeex yi nga xamante ne moo di Macky Sall. Xaalis bi la jël defaree ko ay terre pour Samba Araar.
Naby Vision.
Pour lan? Ñi nekk ci yeneen dëkk yi ne ah, Sénégal de am nañ terre, kon de ñoom ñi ngi ci jàmm, te ñekk ñu ci jàmm. Tey lañ gën a sonn. Terre bi dañ koy lekk wala dañ koy naan? Cérélac dina ñëw manqué, Cornflakes dina ñëw manqué, ak yeneen ak yeneen yu gën a important. Xam nga ne bu ñu yeewu ñu ne mburu 450 lay jar, diwlin yokkaat prix. Fu ñu jëm? Fu ñu jëm? Macky Sall, lii ngay nëbb Sénégalais yi, man dinaa leen ko wax. Gàcce ba nga jëlee Ukraine, man dinaa ko wax. Li Poutine wax, dangaa yaakaaroon ne dégguñu russe. Man dégg naa russe, dinaa ko traduire, dinaa ko wax, te wax naa ko, te des na yeneen ak yeneen dinaa ko wax Sénégalais yi. Xaalis yooyu la jël jox ko jabaram ak doomam ñuy recruter ay nervi. Xaalis boobu la jël fay ko Mame Mbaye Niang pour mu porter plainte kii di Ousmane Sonko. Xaalis boobu la jël fay ko ancien caga stripteaseuse bi jóge États-Unis, mooy Koura Macky. Xaalis boobu la jël jox ko, jëlee ko ki nga xam te moo di Californie ca France, indi ko jox ko terrain, jox ko xaalis bu bëri, ne ko tabaxal pour mu tëj gémminam. Loolu moo xew Sénégal. Macky Sall doo bokk te Ousmane Sonko day bokk.
Ñun ñoo la ko wax, ñun patriotes yi. Yow sa bakkan nga teg ci affaire bi, ñun suñu bakkan lañ ci teg. Génnee leen Sénégal kii di Macky Sall, ñu teg fi kii nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Loolooy dëgg. Gis nga, ñun Sénégal fa la ñuy, Ukraine la ak Russie ñooy suñu premier distributeur bu farine de blé, mooy li ñuy jël pour defar mburu.
Naby Vision.
Tournesol yi ñuy jël di ko defaree, ñoom ñoo koy defar sax nag. Ñun Sénégal defaruñu dara, ñun dañuy jënd rek. Moo tax yeneen pays africains yi doo leen fa gis, parce que yeneen pays africains yi, moo tax Macky Sall di xar tànk tubéyam, parce que bu ko bëggee jënde ci pays africains yi nekk à côté day cher, parce que ñooñu seen réew mi ngi développé te dañuy jaay comme européens yi ñi ni ñu nekkee di jaay ñoom, parce que Afrique am na lépp, terre Afrique dafa riche, lépp la am. Macky Sall loolu lañ bëgg a xañ instant bi ak yeneen ak yeneen. Dinaa def vidéo gën a leeral. Sama gars yi, abonné leen,